Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, mbokki jullit yi, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey bal xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci lu yéeme. Benn waaye ngi nii boo xam ne ku mat a dimbali la, koo xam ne daa dox ci jëmmi boppam, kenn woowu ko, kenn ayiwu ko, kenn waaru ko, mu ne dafa bëgg dugg ci lislaam. Bunt ba mu jaar nag doon bunt bu xat, ndax fa mu jaar dañu ko ne balaa ngay dugg ci biir lislaam, gannaaw yaakaaru na moom ci boppam, jëmm ji yaakaaru na, da ngay joxe lii, joxe laa. Loolu nag di lu yéeme. Bokk yi, dugg ci lislaam su ko nit ki nammee, luy gaaw rek moo ca war a gën a gaaw, ndax dugg ci kat kuñ ci tegal ay gàllankoor ci alal jum war a joxe ak fu mu war a jaar fu bari ci ay jaaruwaay ba bañ ko cay dugal, suñ ko ci dugalee ba wutul mën naa am mbett. Mbett ma koy dal mooy ñam jaare dugg ci lislaam ñum doon. Moo ne dugg ci lislaam day yomb na lool, génn ci kay moo jafe, ndax ku ci bëgg a dugg mën na daal dugg fa saasa, yomb lool. Xanaa génn ci kay la ñuy wax, ndax ku ci bëgg a génn du demee noona. Moo tax benn waay dafa am fu mu jaar ci bunt bu mag, dugg ci lislaam, bëgg soxna. Fekk daa bëgg soxna ci jullit yi. Ñu ne ko Alxuraan moo ne: wala tankixul mushrikina xatta yuminu. Lislaam xamut diina ju nit nekk. Ku nekkul ci lislaam rek mushrik la ko tudde. Wala tankixul mushrikina, bu leen leen dencal, xatta yuminu. Mu daal di nangu, daal di dugg, ndax di yaakaar kuñ ko war a may ku mu bëggoon. Ñu ne ko it faaw am na fu ñuy jaarale jullit yi, bu fekkee jaare goo foon faaw ñu jaarale la fa. Ginnaaw góor nga, faaw nga jaar néegub góor. Mu ne ay ca, ndax kooko jaral na ko ko. Waaye li gën a am solo rek mooy ginnaaw dugg na ci lislaam, moom ñëpp a yam, moom ñëpp a ci yam. Ba mu jotee ci la mu doon wut nis tuuti, mu bëgg caa génnaat, dem diisoo ak kam jaaroon dugg ci moom, kooko di bunt bu mag, ne ko ku dugg ci lislaam ba yàgg mu bëgg caa génn kat, dañuy dagg boppam ak baatam. Mu ne yéen diina ju metti ngeen yor, loo xam ne ku ciy dugg day am luñ dagg ci moom, te bu bëgg a génn ñu dagg baatam ak boppam. Loolu nag la muy tegtale mooy bunt yi ñuy jaar di dugg ci lislaam moo am jafe-jafe, ndax bari na ñu ciy dugg di ab lim, waaye bunt yeñ jaar moo tuuti, moo xat, ci bunt porte la ñuy jaar. Bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne dugg ci lislaam jërut fay genn njëg, jërut topp bi aw sas, waaye nañ ko waxloo ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Gannaaw tax na koo jóg moom, ma ngi ca xol ba ak lu mu ca mën a gàll rek na ci daal dugg gaaw. Su boobaa nag, waxtu wa jëkk a jot ba mu fekke, bu fekkee àggugu donte julli nañ ko ba noppi, nañ ko daal di wan nu ñuy jàppee ak nu ñuy jullee. Keroog la koy tàmbalee war a fa saasa. Nee na su weeru koor ñëwee, su duggee ci weeru koor rek, la des ci weeru koor wa daf koy woor. Su taseeg mu am alal ju bari it, dañ ko naan fi saasi: ana sa alal? Mu ne mi ngi, ñu ne ko coof ci joxe. Waaye neen daal ku ne laa ilaha illallah Muhammadun rasulullah daal tamit dëgg ci moom, dëgg gi moom Mënees na koo xam ndax moo man bu ko taxee jóg dëkk ak dëkk. Nee na su boobaa bu ko xasee ba wax rek, lislaam dootu bocc gànnaay jëm ci moom, xanaa lu dul lislaam yàble ci moom. Te su boobaa Yàlla moo naan ñu def leen ak moom lii ak laa. Yàlla na ko Yàlla déggloo nag. Moo tax suñu ki xasee ba wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ci jullit yi la bokk. Kenn sañatu koo takk taxawal ci da ngay joxe lii, da ngay joxe laa, da ngay joxe, da ngay joxe ba mu bëgg a génnaat far. Li tax ma tudd ko bunt yi ndaw, am na ñoo xam ne aw nit jaar nañ ci ñoom dugg ci lislaam, mujj ñu génnaat ca. Loolu moom moo yées moom lépp moom, ndax dañ koy ka cay génn da ko naan la nga ma waxoon kat bokkut ak li ngay def, ndax da nga ne ma woon waxtu julli wu jot na nga ñëw jàpp sàppe ci sàppe si, bu fekkee jàkka la, bu dul jàkka di kër, bu fa ñaar ak ñett nekkee ñu def sàppe jiital kenn. Waaye gis naa ne boobu fi mu toll nii maanaan la waxtu julli jot na nga naan ma demal julli rek te mosuma la gis nga def ko, kon damay génnaat ndax man la ma nekkoon wéroon na ci moom, kooku nee na la ma ne woon wéroon na ci moom. Kon du dugg ci loo, du bàyyi loola ba noppi ñëwaat ci loo xam ne xamul ku mu cay topp. Moo tax aajowut laaj benn somme, waaye lim laaj daal mooy ku ko taxawu, ku ko taxawu leeralal ko baat yooyu mu wax lu muy tekki ba mu leer ci boppam. Ñu won ko nag ne ko baat yooyu li koy tegtale ci ñun ñu mën a xam ñun nit mooy say cër di ko jëfe. Bu fekkee nag bunt bu ndaw la jaar boo xam ne bi mu daa taseeg moom rek ñu ne ko tuubalal kii, moom ci boppam xamul luy ponk yi, xamul ci boppam dara. Li di maandu mooy mu yable ci ku ko xam ne ko demal ci diw ñoom, waaye da koy daal di bëgg ngar dajjoo naan nangamam la, daal di koy téye gàllankoor ko gannaaw bu mu gàllankooree boppam. Yàlla noonu Yàlla musal ci lool. Moo tax buñ ko nee da ngay dem ci fii wuti fa aw kayit wala faa, ba mu nar a jafe ci moom, ba mu tayal ba bëgg a génn, lu metti la yow metti lay doon ak ëllëg. Koo xam ne daa war a wër di woo nit ñi ngir ñu dugg ci lislaam ci waraate wu rafet wu jekk, xamal leen ne lislaam diiney yërëm la, diiney bokk li nga am la ak sa mbokkum jullit, diiney jox cër mag ak ndaw la, diiney jox cër góor ak jigéen la, diiney liggéey la, diiney ñaq jariñu la. Ngir lan? Xam ne ëllëg, gëm ne ëllëg mi ngi ñëw te àtte ba foofa la. Su boobaa ku ko wonee noonu nit ki bu amee am xel, waxuñu xam-xam, faw mu nangul lislaam. Waaye su fekkee asalaamaaleykum waaleykum salaam rek, waxi xaalis, waxi alal, bokk yi loolu mat naa teggi tànk. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Bokk na ci li lislaam bi jàngale it la mag nga daan wax ladabu. Ladabu mooy ay al adab rek. Lu nekk daa am ay adab, ay aadaab. Lu ne jaarale nit ki ci bunt ba muy duggee ci lislaam ak nu ñu koy teqantale ba ba mu koy xam, ba ba mu koy man di ko gën di bëgg. Waaye nag tudd naa bunt bu ndaw léegi, am na bunt yu tuuti yoo xam ne mën nañoo dem sax bay fàttali waa ji lam daan def ba mu dugg ci lislaam te bëgg ko woon, bëggatu koo fàttaliku. Gannaaw Yàlla nee na woon afa allahu amma salafa, la weesu moom Yàlla amatu ci soxla. Soo ko ko bëggee fàttali banaa ko la nga doon def boobee ci yëf yi la bokk, ndax boo ko defut fii da nga ko def feneen it, musiba am na. Moo tax Yàlla ne ku xas ba tuub, Yàlla suturaaloon ko mu suturaal boppam, kenn xamulu ko dara ba lam doon def lépp mu def ko ba weesu. Afa allahu amma salaf wa man aada fa yantaqimu allahu minhu wallahu azizun du intiqam. Su ca nekkee di ko ŋawte ŋawtee waat te ña ko waroon, ña ca waroon a xam xamuñ ca dara, day mel ne daa tàmbale waat a jëf. Ndax am na ñu koy dégg ñoo xam ne da leen cay xiirtal, dañ naan kon kat ginnaaw diw doon na ko def, wàññiwul dara. Moo tax sëñ bu mag bi bind na ne ci benn téeréem Nahju Qadaa il Haaj, la weesu te melut na mu war a mel, fàtte leen ko, fàtteloo leen ko it Kii ñëw bees dugg ci lislaam, ndax Seydina Omar siiw na lool ne mas nay def tawaaf, tàmbalee Xajarul Aswad, ñi ne boo ko mënee foon nga foo ko, boo ko mënta foon nga junj fa tolloog moom. Daa dem ba di ko foon, xel mi ne yar ci aw doj, mu génnaat ne ko xam naa ne aw doj nga. Xel ma dem ca démb te bëggutu caa xalaataat. Mu ne ko bu ma gisutoon yonent bi def ko rek du ma ko def, xam naa ne aw doj kese nga. Foofu la nit war a nekk. La weesu na ko fàtte. Moom la suñ mag bi di wax ne bu kenn geesuwaat fakkatal yu ko daloon ci dundam, bu xumbalaa di ko fàttaliku soog a dugg ci lislaam. Moom lu Yàlla ne cell te xam ko, nga xam ko yaag moom ba nga weesu ko rik, bu ko nit ñi xam soo bëggee sutura. Wala takun multafitan lil atharat wala tubaaxith abadan an awraat. Waaye soo waxee ne soo ko bëggee leeralal la nga daan def bu njëkk, faw nga fàttali ko ñam ko daan àndal di ko def, xelam di ca demaat, muy xool, mu di leen xool ay bët, te loolu lislaam daf ko ko tere woon. Alxuraan moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Bu leen di leen gëmm. Ginnaaw xas na ci gëmmu ba bàyyi fa ña ko doon defandoo ak moom, bul ko ko fàttaliwaat. Laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtika Allahu sitran an masaawika, wadkur maxaasina ma fihim ida dukiru wala taib axadan minhum bima fiika. Kon boog jaamu Yàlla gu toll ni nit jaar ci yow, dama bëgg a dugg ci lislaam, benn nga laaj ko alal ju bari, am na ñu ko jaral, am na ñooñ loo leen laajum njëg dana leen ko jaral ba xam lu mu doon. Waaye nag foofu bunt bu tuuti la, bu fay jaar rek mën na génnaat, ndax kooku alal la teg, xoolul Yàlla, xoolul Yàlla, xoolul yoolub ëllëg bu mu ci nar a amee. Ndax yonent bi muy wax Sayyidina Ali ne ko fexe ba benn waay jaare ci yow jub xocc moo gën àdduna ak li ci biiram. Moom dafa fab àdduna ak li ci biiram weccee ko, fexe ba benn waay jube ci loxoom. Foofu rek am na fi ak wuute ak njàngaleem yonent bi ak joxañam. Loolu mën na ko jural lu nekk ëllëg. Ku wuuteeg yonent bi te xam ko, Yàlla wax na ñun ci Alquran: falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Wa man yushaqiqi rasula min bacdi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabic gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. Kon fu waay demati ne daa bëgg a dugg ci lislaam, bu ci kenn amugu rëy, ndax garab bu la sutut du la mën a may kar. Na jàpp ci loxoom ba ca pénc ma. Pénc ma moom lañ tuddee fi ay maxaakim shar'iyya. Ku jaaxle ci diine, ci pénc ma nga war a dem. Su demee ci pénc ma, su laajee borom pénc ma, bu ko fa fekkee baax na, su ko fekkut mu laaj ko ko fa nekkal. Kooka it bu mu ci amugu rëy, su ko xamut mënu ko, na seet ñi ko man, ndax ñi ko man bari nañ. Waaye bu mu ko jàppee borom alal rek, mu ne bu ko kenn yëg, naa ko xuumtoo maag moom rek, ngar dajjoo ko man kenn, lu muy joxe jox ma ko, jox googu baaxul. Su ko defee, su noppee, ñu bind aw turam ak ku santam ak adresse am, ba ëllëg si biir lu xew ci moom ñu mën koo xam. Ndax nit faatu na ci ab dëkk te xamuñ jullit la wala déet, amul seere. Te it ñuy way wattandiku di soppi ko, di ko soppil aw santam, ndax suur du soppi aw sant. Am na ñu boole ci askan ñoo xam ne am nañ ci njaboot, te boo leen laajee duñ xam fuñ ci bokk, fuñ ci soso, muy musiba mu rëy. Soppi aw tur day, bu fekkee turu wam yor bokkut ak dara ci bokkaale Yàlla, mën nañ ko ko bàyyee. Ndax Seydina Omar moom ma tudd, ba mu dugg ci lislaam Omar la tuddoon. Bi mu doonee jullit ba nekk amirul muminin, Omar la wéy di tudd. Seydina Ousmane noonu, Seydina Ali turam bi moo jiitu muy dugg ci lislaam, donte mus a jaar ci leneen.
Waaye soppiwu tur sax moo tane sant, soppiwu sant moom. Sant, ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi ddin. Waaye bu mu tax ñu soppil ko santam, nañ ko bàyyi mu sant nam santoon, yor ci ay kayitam. Loolu lépp ab taxawaay la laaj. Doonul lu yomb loo xam ne rek dañ naan damay tuub si rek, day tuub si rek, ñu ne ko neel nangam ak nangam ak nangam, ne ko santal Yàlla, kenn ku nekk kot kot génne aslëf jox ko ko, baax na nag. Waaye am na ñoo xam ne soxlawuñ ku leen di jox, ñoo ëppale fuuf fa ñuy jaare ak ka ñuy dem ca moom ak nu mën a toll, ñoo ko ëppale fuuf. Kon nag ab liggéey nga foofu boo xam ne bii xel demu ci woon. Ndekete yoo warees naa sàkk ci pénc yi ay woroomi xam-xam yoo xam ne loolu moo fa war doon seen liggéey. Ku ñëw ne day tuub, ak lu jotaay ba xat-xat, nañ ko yebal ca ñooña, ñu fexe ba jàngal ko lëf ci diineem, donte dañ ko fay téye ay fan mu toog fa, bañ wan ko melokaanu lislaam mooy lan ci jëflante guy jëflante ak moom. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te muus leen seytaane ki pakkam, te boole nu gindi, gindil boppam. Su ko defee, suñ ko jaaree ak moom foofu ba noppi, buy demit ñu boole ko ñoo xam ne ñoo koy sut ker, ñoo koy sut ba mën ko may ker. Dëkk ba muy ñibbi, ñu tànn fa it ñu ko fay booleel, bu demee wéyal fa lii mu tàmbali woon fii. Ndax sëñ bu mag bi bind na ci téereem boobu ma wax léegi ne waxuma la nga def àndandoo ki may bëgg a wax, waaye bul toog ak moom sax, toog lu mu gàtt gàtt. Wala tujalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Lu jotaay ba gàtt gàtt, bul ko xeeb. Waxuma laa di siq moom grand place fépp. Képp koo xam ne boo toog ak moom doo fa dolli ko ci sa wàllu diine wala am xel, yéen ñëpp da ngeen a maase na mapp rek, lu mu wax ngeen fottu si kese, demal seeti feneen. Waaye boo munta ñàkk ñoo xam ne it ku la gis laaj la leen, wala ku leen gis laaj la ko, na nga ca moytu ñett ñii. Ku dese, ku dese weesu wut koo xam ne alali àdduna kese rek la gis, defe na ne lépp fii la yam. Loolu pas-pas bu yàqu la. Pas-pas bu yàqu weesu wut defe ne àdduna ni ngay dunde fii rek mooy wéy bu ëllëgee. Loolu moo ne am na yenn xeet yu ko jàpp. Xeet yooyu ko jàpp moo leen tax di kër kër yi ne lu waay bari le fii, muy ay oto, ay kër, ay villa, ay suuf, suy faatu day mel ne ku jéggi frontière bu dëkk rek dugg ci dëkk ba ca des. Ku jéggi frontière yóbbu ci dëkk ba ca des, bu fekkee waajoon na ko ba muy dem, ku ne xam ne du fa tumuranke, ndax ma nga xaalis bu bari. Pas-pas boobu nag pas-pas bu yàqu la. Mbooleem lu nit am fii, fii la koy bàyyi buy dem. Lam fay fekk mooy lam dawaloon te doon ko seeral Yàlla, te doon ko def te Yàlla tax, benn muy ndigalu suñu borom wala mu naafile ko, tënk ko ci benn ci ndigali suñu borom yi rek. Loolu rek moo ko fa amal njariñ, waaye du yóbbaale dara. Saa su ne ñu gis ko, saa su ne ñu gis ne nit bàyyi na fi lu nekk, ñu laxas ko ay morso rek mu dem ak moom. Mbàjj yu baax yi nga ko muuree woon sax dañ koy dindi jox ko ñu doon ñibbi sa kër ga, ñu yóbbaale ko. Ak dénk wu rafet, dénk wañ ko tegoon sax du demaale. Kon boobu pas-pas bu yàqu la. Mënees na cee dugal, mënees na ko dugal ci néegu ku dese. Kon ku dese, ku xel mi yëmbut, nga xam ne xel mi lu gàtt la, xelum bàyyi ma lekk ak naan rek. Boo ko tàllalee leket goo xam ne poson na ca nekk sax, ginnaaw leket guy def lekk la, ñeme na ko lekk, lu ko cay dal dal ko. Waaye ku añaan, koo xam ne danaan kii du ma ko bàyyee kenn kat, man rek maa ko yaayoo, bu ko kenn xam, na ñëw ba dem te bu ko kenn xam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wala koo xam ne lu mu gis bëgg ca, lu mu gis rek bëgg ca, lu ko romb mu defe ne wàlla ma nga ca, te bu ci bëggee ba xoolee xoole joxuñ ko ca, nu mu ca mën a amee jaral na ko. Sëñ mag bi nee na kuñ dugal ci lislaam nañ ko tàmmal jikko yoo xam ne day lii ma wax ne day jëm ne mu jëm ne mu jëm nan ànd ak gaa yu baax yi. Wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Yàlla na nu Yàlla defal dëgg topp te musul seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.